Momo, yow laay jox ba pare, Alaaji Dudu jël.
Waaw, xam nga li may wax souvent ci ignorance wu waa Pastef, maanaam seen ñàkk xam-xam dafay feeñ ba ci seen directeurs yi nga xamante ni ñoom la ñu dénk. Boo ko dégloo muy wax, tu as pitié de lui parce que da ngay xam ne Xamul li muy wax sax, xamu ko.
vraiment.
Benn ci wàllum presse bi, moom li mu bëgg a wax, boo ko dégloo mu ngi mel ni maanaam ñoom ñoo nekk ci état bi, kenn warul dóor ci seen kaw, c'est-à-dire kenn warul leen a critiquer. Parce que dégg nga ko mu ne léeg-léeg Walfadjri mu dóor benn affaire, nga ne waa nu mu demee nii.
C'est te fii suñu kër la.
Waaw, te fii suñu kër la. Donc tu veux dire que Walfadjri warta dóor seen kaw. Maam ñoom li ñu bëgg mooy avoir des médias yu nga xamante ni dañuy defal propagande Pastef. Loolu nag li tax muy jafe, ñaari affaire la. Benn bi, ñoom bi ñu ñëwee, ils ont tué la presse. Parce que Ousmane Sonko dafa jàpp ne la presse sénégalaise ennemi number one am la. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy dafa dagg les conventions. État bi ba léegi mu ngi amel xaalis ay structure de communication, ay maison de presse, xaalis yoo xam ne ba léegi fayagu leen. Te loolu ay service rendu la. Parce que convention li ko ñu bari foogee du loolu. Convention, ministère ak direction yi am convention ak télé yëpp, ñu ngi doon am, ñu ngi leen doon, ñu ngi doon am satisfaction ci liggéey bi ñu daan am ak télévision yi. Gars yi dañu yaakaar ne da ngay am convention, ñu jox la xaalis, après nga dem sa kër. Non, parce que boo xoolee activité ministère yeeg ak seen annonce yooyu yëpp, boo xoolee muy génn ci télé yi, c'est parce que convention moom moo ko waral. Mbaxalu xeer mooy.
Convention. Mbaxalu xeer la.
Mooy.
Nit ki bañ la ko jox moo gën mu jox la ko. Parce que nga convention bu ñu la ko joxee, da ngay dem enregistrer ko aux impôts et domaines. Fay. Ba pare mooy yàq sa entreprise, gangréné ko. Xam nga lu tax? Ñu baal ma si publicité bi. Ñoom xale yi bu ñuy dégg Senelec, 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 dañuy yaakaar ni Senelec jox na la ay milliards. Xam nga convention doo ñëw ci biir rédaction bi di ko wone. Ba pare 3 mois par 3 mois lañ la koy fay. Ay miettes miettes. Yaa ngi dégg bu baax. Am na yoo xam ne yow la nga leboon banque, premier 3 mois ba bu duggee rek ne nañ ko tapit jël la nga leen ameloo. Moo tax ma ne convention mbaxalu xeer la.
Voilà.
Nga baax.
Te convention yi du dépasser ay 10 millions ah.
Non, non,
rien du tout.
Ah, d'accord.
Ba pare dañu la ko fay d'un coup.
Voilà, exactement. Léegi bi ñu ñëwee, loolu la njëkk a def, asphyxier ñi nga xamante ne ñoom ñooy presse bi. Ba pare ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk, ñoom mu xam ne ñii peut-être bu toogee dina leen sonal, ñu créer benn plateforme ne léegi dañuy faire reconnaître les médias. Quelque chose bu nga xamante ni du loi, du règlement boo xamante ni moom moo ko jox prérogative bu ministre bi. Maanaam moo ñoom bi ñëwee, Ousmane Sonko li mu njëkk a def mooy dafa commencé di xeex ak la presse. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy Pastef ci seen jëmi bopp dañoo yaakaar ne dañoo am problème, maanaam wane seen liggéey. Mais en fait du problème boobu, ils n'ont pas ce problème là parce que problème communication bi ñu am ñoom, parce que booy quand tu communiques pour un gouvernement, da ngay communiquer, maanaam da ngay wax ci ay réalisation am. Communiquer pour un gouvernement, da ngay communiquer ci lu factuel. Ñu xam ne gouvernement bi mu ngi def lii ak lii ak lii. Ñoom ils ont des journalistes, des médias yoo xamante ne da leen a favorable. Tey bu ñu waxee ne ñoom dañoo am ay médias yu leen contre, duñ fi compter cinq médias yu leen contre.
Waaw, ñaar ma naan
Du ëpp, voilà, du ëpp cinq médias. Te xoolal ñaata médias ñooy ànd ak ñoom. Ñaata médias ñoo ànd ak ñoom, ñaata journaliste. PM su dem Chine, ñaata journaliste ak chroniqueur lay àndal? Bu ñuy dem tourner ci biir dëkk bi, ñaata journaliste ak ñaata média la ñuy àndal? Donc ñu ngi wane seen i wax, te ñooñu noonu, journaliste yooyu, ñu ngi toog ci seen i média di wax, di def propagande. Ñu ngi def propagande, mais problème mooy défendre quelque chose, défendre un régime, c'est difficile du moment où le régime n'a rien loo xamante ne war nga koo mën a défendre. Tey boo doon Doudou, je te donne un exemple. Tey ñu ne la léegi Doudou Coulibaly, dañ laa defal convention pour ngay défendre régime mu Diomaye Sonko. Ñu jox la 10 millions. Sa liggéey la, mun nga ko. Lan ngay wax?
Boo toogee looy wax?
Dara.
Mais amoo looy wax. Moo tax seen i journalistes ak seen i chroniqueurs, booy seetaan seen i émission, da ngay gis ne ils sont dans les débats de personnes. Bu subaa ñu xëy amee Aïssatou Diop Fall.
Ndax li mu wax nii ne anniversaire bu subaa, ils vont faire émission 2 heures de temps, ku wax jox sa morom. Xam nga ci li ñuy wax. Coiffure am bi dafa weng, Aïssatou Diop Fall maquillage am bi dafa ëpp. Ci loolu la ñuy wax, ci loolu la ñuy wax de. Duñ la indi lenn loo xamante ni pour déconstruire li Aïssatou Diop Fall wax la. Pendant ce temps, CNRA mi nga xamante ni moom mooy bras armé wu Pastef au pouvoir, ñu ngi toog di seetaan. Te ñooñu noonu, médias yooyu, li ñuy def à longueur de journée, yow soo ko defoon, bu subaa ñu indi la mise en demeure. Donc moi je pense que ñu Pastef au pouvoir, problème bi ñu am, c'est vrai, problème mu contenu la ñu am, contenu bu ñu défendre, parce que propagande ak défendre un régime, c'est diamétralement opposé. Quand tu fais la propagande d'une personne, kooku mën na bañ a def dara, mais da ngay def sa propagande, di ko xalamal, bu defee lu baax nga wax, bu deful lu baax nga def ko mu nekk lu baax. Mais loolu c'est pas le rôle du journaliste. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy ils ont réussi à diviser les journalistes. Tey ñan ñoom ñoo fi njëkk a indi journaliste bu boo xam bu buy far ci ñoom, di wax loo xamante ni du dëgg. Quand un Momo Cissé génn ci réserve bi mu nekkoon, taxaw di dal ci kaw régime bi, wala képp ko nga xamante ni jàpp na ne li mu wax ne yenuwul maanaa, mu ñëw mu déconstruire ko, ñu ne kii journaliste opposition la. Fàtte nañ ne li nga xamante ni man moo ma yëkkati jëlee ma ci sama réserve mooy parce que damaa yàgg a toog seetaan loo xamante ni ay naxee mbaay la, pour ne pas dire ay bugguma wax moo fen. Ah, léegi ay naxee mbaay la, nga toog ñuy nelawal askan wi, nga ne mais écoute, mais lii du dëgg, lii mooy dëgg, pourquoi ñii xam dëgg bañ koo wax? Léegi yow tu durant ce temps yaa ngi toog ci sa réserve, mais à la limite da ngay génn nga ne bàyyil ma indi dëgg contre fen. Loolu moom mooy génnee ñu bari ci seen réserve. Da ngay gis journaliste yu bari yoo xamante ni ci bind lañ leen xamee woon. Mais gis nga léegi ñu ngi commencé génn, di commencé di wax, te li ñuy wax arrangé wul régime bi. Parce que loolu dafa wutee ak ñoom li ñuy wax. Donc ñoom dañoo jël fen, maquillé ko ba mu niroog dëgg. Su ko defee nag ñuy communiquer ci loolu. Après ñoom ñu commencé ne voilà, léegi dafa am ay journalistes yu nga xamante ni ñoom ay journalistes yu ñuy xeex lañ. Ban média moo fiy xeex Pastef? Fi ban média moo fiy xeex comme xeex nii nii nii, maanaam xeex Pastef? Buñ jëlee yeneen média yi, yan média ñoo fiy xeex Pastef? C'est-à-dire ñoom li ñu tuddee xeex mooy li ma wax keroog fii, li ñu tuddee saaga. Boo àndee ak ñoom, yow baax nga. Su fekkee ne def nañ dara nga ne li ñu def baaxul, yow yaa ngi leen di xeex, yow yaa ngi leen di saaga. C'est-à-dire ñoom dañoo allergique aux critiques. Et loolu nag ñu ngi koy jëlee ci Ousmane Sonko. Un ami me dit Ousmane Sonko manque de l'urbanité. Urbanité.
Ah, Mbadou.
Waaw, il manque de, waaw, mais te loolu Waaw, nee na Ousmane Sonko dafa manqué urbanité.
Mbadou wàcc des.
C'est ça.
Et manqué urbanité boobu, ça se sent ba ci seen directeurs yi. Ça se sent ba ci seen militants yi. Ba ci sax seen sympathisants yi.
C'est ça.
Et loolu c'est extraordinaire.
Ahmed, jëlal.
Ah, en tout cas moomoo dugal na coup comme ni ko xale yi di waxee. Mais nag bon, man rien ne me surprend de ces gens.